So léegi lu ma def mooy dama génnee xoota bi bu ko duggoon si kawam fii, beneen xoota bu fa nekkoon dama ko génnee, then moom ma yokka pax bi xam nga pour mu génna. So léegi ma demee job, ma ñëw, ma gis ne ba léegi génnaangut. So ma ne xaaral ma dimbale ko tuuti, génnee xoota bi si kawam daal. So da nga gis ne génneel naa ko som, génneel naa ko si xoota bi som, waaye da nga gis ne ba léegi des na because of nen bi ñoraangut si biir, because soo xoolee boor bi bu baax di nga gis ne deretang fi. So moo laa woon ne duma mun a génnee doom bi ba mu set wecc. So dama just am pour mun ko, dama am pour dimbale ko rek. So lu ma def mooy dama toj xoota bi nii, bës ko nii yëpp right round pour ñu nooy. So nga gis ne dina mun a gën a fitandiku. Waaw, so da nga gis ne dama ko bugg a dimbale tuuti tuuti, waaye dama ko bañ a over gaañ daal balaa deret bi.